Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismi man xaale li shay'in kun fayakun yaquudu li kun fayakun xaaji min ka bila xaqidin wala taxaaji. Barke bi sa maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di dollee nuyoo te dollee siyaar, waaye di jiite si nuyoo beeg siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ñaanal saa borom mu yegg fi lool te ànd ak wér. Waaye niki loolu di ko ñaanal jàmbaaru l'islam, waaye jàmbaaru murit, waaye jàmbaaru Baye Fall, Serigne Cheikh Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall. Waaye niki loolu di ko ñaanal suñu buntu si saa maam Cheikh Ibrahima Fall, di Serigne Cheikh Fall borom ndigal, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba naal yi mu naal liggéeyal ko maam ko tedd ko, mu liggéey ko lu kawe njortam. Mbokki jullit yi, ñu ngi amaat mbégte ba tey di leen dalal seen émission boobu di Taaru Yoon Bi. Seen émission Taaru Yoon Bi tey ñu ngi woon tey fii si Yëmbal Sud, am suñu mbokk taalibe bi ñu dalaloon di Modou Badiane, di yëngu si wàllum ñaw. Boo nee Taaru Yoon Bi kat, xam ne Baye Fall yi wala ak murit yi, képp ku leen gis xam ne murit la. La sëñ Abdou Lahat waxoon ne murit boo ne koo jàkk kat, xam ne ab murit la. Waaye lay tax muy murite, muy si wàllum baylaat wala si bàyyi son bi wala turki njaareem wala muy laxasaay murit, mbokk taalibe yi ñoo koy liggéey, doon ay ndaw, doon ay Baay Faal. Waaye dégg sëriñ bi si loolu ngay loolu nga xam ne mooy ñàkk jëriñu. Waaye si ban fànn lay ñàkk mooy tey ñu fekk woon tey suñu mbokk taalibe bi nga xam ne moo la ñu fas yéene tey waxtaanal, muy sëñ Modou Badiane, di yëngu si wàllum ñaw. Baay Faal yi fu ñu muritee moo boo demee ñaari Baay Faal mbooloo baax boo fa gis, doo laajte ku ko ñëw, da ngay xam ne moom moo ko ñëw si loxo bu set te loxo bu sell. Wallaay doon jàmbaar dëgg dëgg dëgg, seetaanul benn yoon mbokki taalibe mi di rafle. Foo leen gisee ñu ngi yees, te boo laajee ko leen ñawal, ñu ne sëñ Modou Badiane. Kon duñ def lu dul jox ko kàddu mu nuyoo mbokki taalibe bi ko seetaan, ñu doog a dugg ak moom si waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki murit yi, mbokki Baay Faal yi, góor yàlla yi, ñu ngi ziar murit yëpp, di wormaal murit yëpp, di nuyu sunu sëriñ Cheikh Moustapha Fall Fallilu, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, te yàggal fa magam ju tedd ci tamit Cheikh Fallou Fall ak njaboot suñu morom te gépp ak taalibe yëpp ak Baay Faal yi. Ñu ngi rafetlu tamit mbokki taalibe yi di waa Jazbul Murid seet si ñu fii si Daaru Bayra Fall Couture. Ñu ngi leen di sant bu baax tamit, di wax ni fas nañ yéene daal ànd ak yéen lépp rek, lépp lu ngeen ñu laaj daal fas ko yéene tontu kem nañ ko xamee. Waaw, lu ci jag, lu ci jubit ñoo xam ni Cheikh Moustapha Fall la, lu ci dëngit sama jëmm ju xeebu ji la. Jërëjëf Seyna.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Modou Badiane si nuyoo gu am solo googu noonu mu nuyoo mbokki taalibe yi. Waaye tey ñu fas yéene dikk ak yéen, ndax mënuñoo wax kat taaru yoon bu tedd bi di yoonu murit te duñu waxtaanee laxasaay. Ñu gis laxasaay yi nga xam ne wax dëgg fa yàlla ñu ngi gis sa liggéey si wàllum maanaam laxasaay yi nga xam ne góor yàlla yi ngi koy sol, waaye ba si soxna yi. Nga yëngu si wàllum ñaw, waaye jëloo sa machine rek di si ñaw ay ñaw yu demee ni ay yeneen ñaw yu bokkut ak li nga xam ne day taaru yoon bu tedd bi di yoonu murit. Ana sëñ Modou Badiane, ban si yan jamono la jàng, si la jàngee lii, ak fu mu ko jàngee, ak kak ka jàngal, ak la moo ko gën a inspiré moom ñawul yeneen ñaw ne moom ne kat Baay Faal la, sama mbokk taalibe bi la ñuy sol ak la nga xam ne mooy mbubb murit kat, ma fas yéene teg sama tànk di si liggéey ba Baay Faal ku leen ne jàkk rek xam ne ñoom kat wax dëgg fa yàlla am nañ tëyër, te tëyër gu mat tëyër rek lañ am, mooy yow, mooy sëñ Modou Badiane.
Waaw, ñaw nag moom mën naa ne ñu ngi ci dugg 2012. 2012 lañ commencé jàng ñaw bi ñu jugee Daaru Bayra ñëw fii si Ndakaaru. Ki ñu njëkk a teg si machine nag pour ñuy ñaw mi ngi tudd Maguette Sène. Fii la nekkoon si tëli bi, ma nekkoon ci moom di góorgóorlu ba jëmmi jamono xam naa ni ma jegee suñu waa kër ak yu demee noonu tax ma tuxu woon dem ci sama beneen patron bu ñuy wax Maam Ndiaye, muy Makaarimal Axlaa Couture. Mën naa ni tamit lu bari lu ne ci man ba ma egsi fii, ginnaaw yàlla tamit mooma, ndax def na ci man ci sama dund lu baree baree bari si wàllum ñaw bi. Mais nag moom daawut woon ñaw ñaw murit, ndax man li ëpp li ma ñaw mooy ay 217 téeru daami na laa. Waaw, ak ay yére góor comme costume africain yeeg yooyu noonu. Yooyu laa ëppoon lu ma doon ñaw. Maam ñaw murit moom mën naa bi ma commencé jaxasoo murit si laa si def ay gëstu ba am lu bari loo xamante ni sëriñ bi dimbali na ma ko ci ba ma xam ko ci. Te mu doon loo xamante ni maanaam buñ ma déggee wala ñu may wax waxtaanee rek, ñaw murit a ko def si man, ndax yàgg naa ñaw te murit yi te daaw ma woon ñaw ñaw murit yi te amaana egsi wu ma woon fii. Kon bu ma egsee fii rek ginnaaw yàlla murit yi la ak sëriñ bi. Waaw, mën naa nag ñaw murit bi ma njëkk a ñaw, sama rakk bi laa àndaloon. Ñu joxoon ko benn turki.
Turki njaareem. May xool turki bi di dagg di ñaw, di dagg di ñaw, di ispil di lii. Mais xam man dama xaw a lii na xorom. Lu bu ma gisee ñaw, li bu ma gisee nit, li ma si njëkk a xool mooy ñaw bi nan la ko sawaay ñawee, ba xam fan la erreur yi ne, fan la lii bu ñëw. Lépp lu ma gis nag, bu ma àggee suñ kër ma jéem a ñaw loolu. Man naan nag loolu nag si laa nekk di ci góorgóorlu, di ci góorgóorlu ba suñ borom dogal tey jii nii sama foor yëpp daal si ñaw góor laa ko féetale. Voilà.
Waaw, kon léegi la moo waral Daaru Bayre, Daaru Bayre Couture?
Waaw, Daaru Bayre gi nag mën naa ni man fii laa nekkoon tamit di ndaw. Nekk xale bu ndaw, sama waajur maa ngi koy nuyu bu baax nag, baa mi dikkee. Ndax mën naa ne amaana def na ci man loo xamante ne aw mag fayam. Ndax moo ma jël jébbal ma sëriñ bi, tuddee ma sëriñ bi ba pare, jébbal ma Cheikh Moustapha Fall. Kon kooku mën naa ne luñ gis sa jëmm ji ba dina di ko naw rek, kon war ngaa sant jëmm ji la jaar la foofu.
Ndeysaan.
Léegi nag bi ma jógee fii mu yóbbu ma Daaru Bayra. Léegi ma dem nag ba xam ne li ci man mii nii Daaru Bayra moo ko def ci man.
Ndeysaan.
Moo tax bi ma demee bay taxawal atelier it, du kaar dama dem sëriñ bi laaj ko tur ak yu demee noonu. Man maa ci sama coobare bopp si laa xalaat ni Daaru Bayra gii kat yell na, moo tax ma
Mooy Daaru Bayra, mooy daara ja, mooy daara ja nga Ndeysaan.
mooy daara ja ma nekkoon. Si côté Mbar. Léegi nag si laa xalaat ñëw wax ko sëñ bi. Sëñ bi rafetlu ko tamit, ñaanal ma si ni ma yow daal fexeel ba bay ñaw lu lislaam bëgg.
Ndeysaan.
Looloo gën a taxaw tax nag ma gën a concentré wu si yére góor yeeg yu demee noonu.
Ndeysaan, comme Daaru Bayre boo ko dégg mooy daara ja nga xam ne tey jii lu nekk si yow tey moo ko def. Waaye nga doon nit koo xam ne tamit daanaka li tubaab naa rendre à César ce qui appartient à César, mooy dellu mbuum sa boy boy ba. Nga ñëwaat jëlaat lu lii dippee ko Daaru Bayre, ànd ak sa jàmbaar jooju sëñ Modou Moussa. Ñu gis tamit wàllum njaxas ak wàllum jiital wala turki njaareem ak yooyu noonu, nga du ko ñaw lu mucc ayib. Maanaam tey jii ña nga xam ne ñu ngi dugg fii di ñaw, est-ce que sëñ Mor Bayane day jug n'importe quel ñaw rek lay ñaw?
Waaw, man nag xam naa ni ñawu soxna moom, maam li ma koy maam xanaa laxasaayu ji soxna yi nga xam ne ay booloo baax lay doon ak wala ay yeneen couleur yoo xamante ne ay laxasaayu murit lay doon. Mais loolu moom duñ ko faral di ñaw.
Ah, ndeysaan.
Daal li ëpp li ñu ñaw mooy ñawu góor yi, comme lii nga fekk si atelier bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu moom la ñu ëpp li
Ma dugg si fekk la ngay def lu am solo si maanaam mbooloo baax. Maanaam nga jël maanaam bleu baxa ak bleu foncé boole leen doon leen taqale. Mooy si déguisement waa ñaari Baay Faal. Di si siyaare waat baax a baax a baax mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñaari Baay Faal, di suñuy mbokku taalibe, di ay Baay Faal dëgg nag, wax dëgg fa yàlla. Daanaka bugg ngir lim boobaa dañuy lim, waaye ñu ngi siyaaraat mbokki taalibe yëpp rek, wax dëgg fa yàlla, ndax ku leen ne jàkk xam ne kat waa ñaari Baay Faal lañ, ngir seen waxtu boo leen gis ñu ngi sol seen mbooloo baax yooyu noonu. Tey ñoo fekk la ngay takkale boole ñaar, maanaam boole bleu baxa ak bleu foncé di ko takkale, loolu mbaa du jël temps ñaw njaxas moom di karokale wala bande moom yooyu noo koy takkalee ba lépp yemb rek?
Njaxas moom xam naa ne mën naa ne ñaw yëpp moom bokk na si ñaw yi gën a metti fii ci atelier bi. Ndax mën naa ne dañ koy dagg. Suñ ko daggee bu dee ay karo, dañ koy dagg ay karo ba mu pare, ba mu doon ñaari karo yu tolloo. Après ñu toog karale ko, di ko karale, di ko karale ba mu doon benn bande bu gudd. Ñu soo koy xam épaule nit ki nu mu toll. Ñu génne épaule bi. Après ñu génne masse bi. Génne roofi. Après daal di surfule. Surfule nag mooy li nga xamante ni mooy tax diggante boole ñaari boole boole yi du firinciku. Ñun nag loolu luñ fonk si ñaw la, ndax boo ko taqalee ba pare te surfule woo ko, amaana su ko borom solee moom day nim war a dëgëree daal du dëgëree noonu.
Ndeysaan.
Loolooy tax dañ koy lii nag njaxas ko ba mu doon tissu normal, après ñu soog a dagg. Du bokk ak tissu simple bi nga xam ne da ngay ñëw rek dagg. Waaw, léegi faaw nga taqale ko, paase ko ba mu tàlli ñaret, nga soog.
Maanaam nekk ndaw doonu Baay Faal, taxawal lu mel nii, maanaam ber sa daara bopp di si liggéey, ànd seeg ay ndaw, ànd seeg say rakk, maanaam di leen jàngal métier, waaye di si xidma ba tax fu sëriñ bi wootee si wàllum addiya, ndax Baay Faal moom bu ñàkkee addiya rek maanaam daanaka moom génn si yoon bi, ndax dañoo war a ñuqi di jox sëriñ bi yeeg yooyu. Ñu gis say nga doon ndaw créé lu mel nii, yomboon na si jug créé Daaru Bayre?
Yomb na, yombul, ndax tamit boo nekkee si koñ, nekk fa ak ay tuut tànk, amaana nga gën nga fawandoog ñoom, defandoog ñoom des fois yu bari. Nga ñëw ba dem ba taxawal loo xamante ni ña nga doon jàngandool métier sax, amaana ndimbal googu amuñu. Lay wër ni lii nii ndimbal ak sëriñ bi la rek.
Ndax mën naa ni képp kuñ bokkalul sëriñ bi moom, wax dëgg sa Yàlla, amul lenn loo xamante ni jàpp naa ne man sama jëmm ji ñee naa ko si yow. Muy ñi ma bokkal koñ. Képp ku may gis di la ñee rek, sëriñ bee tax ma léegu. Yombul woon nag, ndax mën naa ni lii nañ, mais lépp dañ doon demee jom ak fulla ak fayda, te xam ni fi ñu bëgg a egg dinañ fa yegg. Waaw, muy bi ñuy liggéey embauchement ak bi ñuy dem di liggéey ay journée 3000 ak yooyu yëpp si asalem, di ñaw ñu ñuy fay yëpp. Yooyu yëpp jaar nañ ci daal.
Mu doon loo tarbiye, mu doon loo tarbiye dëgg rek.
Sonn nañ, dañ daan xëy fajar teel di dugg ci terrain bi. Di xëy di am fuñ bëggoon daal, jàpp ni dinañ fa yegg, donte yeggaguñ fi ñu bëgg a bëgg yegg dëgg-dëgg. Waaw, mais sëriñ moom mi ñuy sant, mi ngi ñuy jàppandal ba chaque jour ñuy gis lu dal suñu xel, wax dëgg sa Yàlla.
Ndeysaan.
Voilà.
Ngeen gis lu dal seen xel tey, Yàlla na yokk, wax dëgg fa Yàlla, ndax nekk ndaw créer entreprise bu ndax jàpp nañ ne Baye Fall kat mooy ku bëggul dara. Waaye ku tijji bërëb bu mel nii, comme ni ngeen ko gisee nu ñu leen koy waxee noonu si écran bi, tijji bërëb bu mel nii di si liggéey, di ñaq, di jëriñu, maanaam di teral say waajur si say ñaq, waaye di joxe addiye, di bëggal sab sëriñ si di wéyee ndigal. Ndax tey jii tijji place kat daanaka yombul, ku ne xam na ni fay courant waaye fay location daa métti. Waaye doon Baye Fall ba pare kere yu mel nii, foo ne jàkk Baye Fall yi xam ne ñoom kat seen tëyër, wax dëgg fa Yàlla kat ñu mun lañ, ndax dañuy delluwaat si la nga xam ne moom la fi Sëñ Abdou Lahad andi woon, wala loolu nga xam ne moom la fi Sëñ Sooy bu andi woon, wala loolu nga xam ne mag ñu baax ñi daa leen ko sol. Ndax boo ne jàkk nataal yu tedd yi, ku si mel ni Sëñ Modou Moussa, yaa ngi ko gis mu sol ab turki. Kon ñaw murit yàgg na, yàgg na si yoon bi, waaye colin yàgg na si yoon bi. Tey nag ñu dikkoon ak yéen, waxtaan ak yéen comme li ñu naan colinu murit. Tey dalaloon suñu mbokkum taalibe sëñ Mbaye Lo, sëñ Modou Badiane. Maa ngi siyaar baax a baax sëñ Mbaye Lo, moom daanaka suñu waay la, moom mi nga xam ne tey moom lañ àndal tey ñëw fii si Yeumbeul Sud. Maanaam ñu gis ni tamit daa mel da ngeen ñaw prêt-à-porter, mooy ñaw boo xam ne da ngeen ko ñaw ba noppi teg ko, nga xam ne nit day ñëw rek nga xool jëmmam, tànnal ko ñaw bu gën ci moom.
Waaw, loolu tamit dañ ciy faral di yëngu, ndax dañuy ñaw ay, dañuy des fois bu ñu yoree xéewal nii, dañuy dem jënd ay tissus yu bëri, ñaw lu suñ xel xalaat rek ak li nga xamante ni jàpp nañ ni moom la nit ñi di gën a utiliser lu bari, ñu dem jënd si ñaw si ay ñaw yu bari teg. Nga xam des fois nit dara xew bett ko wala dara bett ko, dalay woo rek ba xam am nga lii, am nga lii. Su ko defee nga ne ko waaw, am na yu fi nekk yoo xamante ni jàpp naa ne mën nga koo sol, mu ñëw natt bu baaxee ci moom. Après ngeen wax ba juboo rek.
Ndeysaan.
Mu yóbbu ko.
Waaw, ngeen bokk nag si luy taaral yoon bi. Wax dëgg fa Yàlla, man de li may ñaan rek mooy képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission boobu di taaru yoon bi, ndax munoo ne ta waxtaanee taaru yoon bi te doo waxtaanee ndaw yi nga xam ne ñu ngi créer seen bopp entreprise, maanaam yaafoo suñu benn yoon, tudd ñu di nelaw, ñu ngi xëy di waari, yeewu fajar dugg si tool yi. Comme ni ñu leen ko dikkalee waxtu yi paase, demoon nañ Masalik waxtaanee loolu nga xam ne mooy accessoire murit yi. Ba tey ñu ngi seen émission taaru yoon bi di dikk ak yéen si ay numéro yi nga xam ne mooy ay accessoire. Kon duñ def lu dul jox jëriñ Modou Badiane mu joxewaat numéro yi nga xam ne képp koo xam ne da nga bëgg si laxasaay yi, ndax man kat ni ma taaroo nii moom moo fi jaar. Xam naa ne du ñàkk caméra bi dina leen ko wan. Képp koo xam ne da nga bëgg si laxasaay bu mu munti doon, boo ko jokkee si ay numéro téléphone, xanaa xam naa ne dina si yaatal. Suñ bay suñ Modou Badiane, ku bëgg si laxasaayu taaro yeeg yooyu noonu, ana nan lay def?
Waaw, laxasaay nag Fall Ndiaga, xam naa ku si bëgg mën nga woote 77 640 93 10 wala 76 306 58 73. Am nañ tamit compte Instagram Modou, boo nee Modou Badiane, wala ay TikTok ak yooyu yëpp dañ koy faral tamit di utiliser. Waaw, ak page Facebook ak yëpp. Yëpp nag Daaru Bayre nekku si.
Ndeysaan.
Modou Badiane rek.
Modou Badiane moo fii mooy fan fii nga wax?
Fii mooy Yeumbeul Sud.
Yeumbeul Sud.
Waaw.
Waaw, bu ñëwee joxewaatal numéro yi, damaa bëgg Baye Fall yëpp ku siy dem di siyaare sa sëriñ nga jaar fii mu defal, ndax daanaka day ñawal gone, day ñawal mag, day ñawal unisexe daal. Lu waay bëgg boo ñëwee dañ ko fi. Nga war a yóbbul sab sëriñ addiyee, bëgg ab mbubb ak lu munti doon, couleur bi mu munti doon, moo xam muy gris noir di waa Kawsara, di siyaare bu baax a baax jëwriñ Cheikh Niang, wala muy noir blanc di waa Ndigal Fall, di siyaare baax a baax waa kër sëñ Cheikh Ndigal yëpp, wala muy mbooloo baax jëm ñaari Baye Fall, ñooñ ñëpp nag daanaka ku lu si bëgg, ku si waay lu si waay bëgg rek si laxasaay, moo xam ak ndogu yi nga xam ne koor, boo nee koor rek wax dëgg fa Yàlla ne Baye Fall si seen colin, wàllum si wàllum déguisement yi. Kon lu si waay bëgg rek na ko ñëw jokku. Damaa bëgg mu joxewaat numéro yi, gars yi dégg ko te ñëw dikk fii. Lu waay bëgg rek te xam ne lu Daaru Bayre ñawul rek, wax dëgg fa Yàlla moom jaarul yoon. Loolu moom man maa ko wax moom.
Waaw, kon noonu la rek.
Waaw, wallaay.
Daaru Bayre daal moom ñàkk fee ñëw wóor.
Ba ñàkk fee ñëw.
77 640 93 10.
Ndeysaan.
306 58 73.
Bàyyi sa kàddu gu mujj kon nga wax ak mbokk taalibe.
Ñu ngi sant nag, di sant murit yëpp rek, di sant tamit ñi bokkal liggéey bi. Ndax amaana tamit fii bëri na lu fiy jag loo xamante ni sax Modou Badiane dong jagalu ko. Ndax ànd naa fekk sama rakk ñuy wax Cheikh Khadim Badiane. Mën naa ne am na si yu bari yoo xamante ni tamit man dong su ma ko bëggoon def, mën naa ne du sotti. Moom doom ngi it bu ko bëggoon def du sotti. Ñu ngi liggéey liggéey bu rafet, di jàppalante. Te jox ma cër lool tamit, maa ngi koy sant bu baax. Cheikh Khadim Badiane di taalibe tamit sëñ Cheikh Khadim Fall. Ñu ngi koy ziyaaraale bu baax. Di ziyaar tamit Abdou. Abdou moom it benn boy la bu ne si atelier bi, wax dëgg si Yàlla moom it jàmbaar la. Ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Xaadim ak ñëpp. Waaw, sëñ Xaadim nag mooy surfulekat bi, moom lu fi surfule rek moo ko surfule. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam daal, di sant bu baax a baax a baax, di nuyu sëñ Mbayloo murit yëpp daal. Waaye di nuyu tamit suñu yaakaar ji Cheikh Moussa Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, lépp lu mu bëgg daal Yàlla na ko suñu borom defal. Di ñaanal tamit sama yaay. Sama yaay mën naa ni lépp moom la, ndax wax dëgg sa Yàlla cofeel gi ma am si man moom doy na waar. Ins bi chaque instant su ma génnee day woote lu ne. Ndeysaan, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ak sama baay ma dikke Badiane. Sant naa leen bu baax. Murit yëpp rek. Fall Ndiaga bëgg nañ.
Waaw, daanaka ñun ñëpp xooli tooy na, wax dëgg fa Yàlla, ndax nit ku nekk lii nga am fekk sa mbokk taalibe bi si la nga xam ne loolu lay yëngu, doonu murit, wax dëgg fa Yàlla di taaral yoon bu tedd bi du yoonu murit. Ndax murit romb la nga ne ah diw kat wax dëgg fa Yàlla murite na loolu, am na ku nekk si ginnaawam, te ñoom ñii kat ñoo nekk si ginnaaw. Kon noonu la ñuy tàggatoo ak yéen rek, di fàttaliwaat mbokki taalibe yi ñiy bàyyi xel émission bi ne seen émission taaru yoon bi dafa jug ngir leeral lépp luy taaral yoon bu tedd bi du yoonu murit, si wàllum accessoire murit, lépp rek loo xam ne day taaral yoon bu tedd bii di murit, di yoonu murit. Fas yéene ànd ak yéen ay jotaay yoo xam ne dañ leen koy waneel. Waaye di leen fàttaliwaat rek numéro téléphone bi di 77 295 69 36. Képp koo xam ne bëgg nga ñu teew sa barab waneel li nga xam ne yaa ngi koy taaralee yoonu murit, ñu dikk ak yéen, ànd ak yéen si jotaay gu mel nii. Kon di leen jox dig daje samedi bu jot bu 17h jotee si fan si seen chaîne boobu di Jazboul Mouride. Di siyaare waat mbokku taalibe yëpp rek, waaye di delloo ak yeesal suñu mbëgg si Serigne Cheikh Fall borom digal, di ñaan saa borom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, barke saa maam Cheikh. Kon sëñ Modou Badiane, loolu lañ andi woon mbokki taalibe yi si waxtaan. Kon di ñaan si barke saa maam Cheikh, place bi Yàlla na doon ay place yi place yi place ba li nga am yéene ko saa maam Cheikh si wàllum taar mu kawe njort, barkeem Serigne Touba Mbacké. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, ba samedi ak jàmm.
Hamdan.